Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm, ñëw leen ak jàmm ci micro Tam Ñalit. Waaw, démb moo nekkoon Tam Xarit, tey moo nekk Tam Ñalit. Léegi nag waa team Amazing Prod dañoo wàccoon fii ci Ndakaaru di poser gars yi question naka la ñuy bombee seeni cere. Loolu moo tax ren dañoo choisir ñetti artiste, muy kan ak kan? Muy Mia Guissé, Viviane Chidid ak kan? Ak Titi. Ñetti artistes yi nga xam ne dañoo mën a way. Loolu moo tax nag ñu bëgg a xam est-ce que ñoom mën nañ waañ, est-ce que ñoom mën nañ bomb seeni cere. Ci noonu nag lu ñu remarqué ren mooy xale yi jamono gi léegi ñu ci bëri mënuñu bomb cere. Ñu ci bëri buñ duggee seeni waañ, YouTube la ñuy dem naan comment faire du cere, te xam nga loolu noonu doy na waar. Loolu moo tax nag ren waa team Amazing Prod fas yéene wàcc fii ci Dakar, jëmi nag fi nga xam ne mooy kër Mia Guissé, kër Titi ak kër Viviane. Donc dañu njëkkee kër Viviane, dañu njëkkee kër Viviane comme moo ñu gën a jege. Bu ñu demee laaj ko Viviane moom naka lay bombee cereem. Asalaamaaleykum Viviane Chidid. Maaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw Viviane, ñoo ngi lay ziare bu baax a baax a baax a baax. Billaay maa ngi delloo ziare bu baax a baax waa team Amazing Prod, di leen gërëm, di leen sant. Tey bi ngeen ma seetsee sama kër en tant que artiste Viviane Chidid pour ngeen ñëw xool man naka lay bombee sama cere. Donc lii dama leen di gërëm, di leen sant. Waaw Viviane, ñoo lay gërëm, di la sant yow tamit, ndax ku baax nga, ndax vraiment gars yëpp ci woy lañ la xamee, gars yëpp ci woy lañ la xamee. Donc gars yi mosuñu xam ne est-ce que Viviane mi mën na bomb cere, est-ce que Viviane mi mën na cere. C'est pour cela que ren ñu ñëw directement sa kër pour nga expliquer gars yi naka ngay bombe sa cere, cere tam xarit. Waaw, wax nga dëgg, loolu moom maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, ndax cere moom dafa nekk lu spécial, te xale jamono gi ñu ci bëri seetlu naa que ni mënuñu bomb cere, dañuy dugg seen biir waañ di jaxase, te cere dañ ko war a mën. Waaw, góor cere yu ñu ci bëri ay góor a koy lekk, te góor ñi dafa am loo leen war a toggal loo xam ne dañ ko war a dugal seen biir yi. Loolu moo tax ren ma ñëw nag sama waañ en tant que Viviane Chidid, artiste planétaire sénégalaise. Maa ngi nuyuwaale sa mbokk Gambien yi. Hello Gambians, maa leen nuyu baax a baax. Donc nañ commencé. Voilà, d'accord Viviane Chidid, léegi dañoo bëggoon nag nga wax ñu yan ingrédient, maanaam yan cafka moom ngay bombee sa cere, comme ça xale yi nga xam ne mënuñu ñu suivre la. Waaw, ñu suivre la, mën a bindaale. Sama gars yi, bu leen fàtte ni da ngeen war a voter entre Viviane Chidid wala Mia Guissé wala Titi, kan moo dàqale cere. Képp koo xam ne da ngay voter rek, da ngay bind V1 wala M1 wala T1. Waaw, M mooy Mia, V mooy Viviane, T mooy Titi. Ah ok sama gars yi, donc Viviane ñoo lay déglu. Waaw Amazing Prod, maa leen di gërëm, di leen sant encore. Waaw, sama cere nag moo ngi nii, dina leen wax lan ak lan moo ci nar a dem. Lii d'abord, pour nga bomb sa cere da ngaa war a am cere, ndax cere moom ñëpp xam nañ ne moom mooy base bi. D'accord, léegi lii sama cere la, sama cere moo nekk nii. Dama am cere boo xam ne wow na koŋ. Waaw, cere bu wow koŋ laa am. Après dama koy tooyal, def ko ci micro-ondes bi. D'accord. Ah donc lii mooy cere bi. Waaw, lii mooy cere bi. Lii nii moutarde la, moutarde. Waaw, lii moutarde la. Dama jënd sama bouteille moutarde, teg ko, tege ko nii de côté. Lii nii vinaigre la, vinaigre blanche bi. Bu la neexee mën nga wut vinaigre blanche, bu la neexee mën nga wut vinaigre rouge, yaay choisir rek. D'accord. Kon daal léegi cere ji moom, cere ji day am moutarde, day am vinaigre. Waaw, très bien nag, ndax cere 2.0 la, cere Viviane Chidid la. D'accord, waa léegi continuons. Lii nga gis nii ci côté bi nii nag, poudre café Touba la. Café Touba, waaw, ndax jamono gii nii cere dëgg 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 day ànd ak café Touba. Lii nii poudre café Touba la, lii nii poudre Nescafé la. Ah d'accord. Waa dañu continuer. Lii nga gis ci pot bi nag farine la, farine. Waaw, lii farine la. Farine bi aussi da nga koy def ci cere ji. Ah d'accord. Waa léegi nañ commencé. Léegi nag pour commencer sa cere, cere bi ngay jël def sa leket. Leket moom ñëpp xam nañ ko. D'accord, leket. Waaw, boo defee sa leket sa cere, jël sa poudre café Touba xëpp ci. Ah waaw, da nga ciy def sa poudre café Touba, def sa ndox. D'accord, boo yëngale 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 yëngal yëngal ba mu ne noonu la, nga jël sa moutarde ne ci pëy. Dégg nga, jël sa moutarde ne ci pëy. Boo yëngale yëngal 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 ba ci kanam, nga yontu sa poudre Nescafé, sa poudre Nescafé na ci pëy, ndax Nescafé bi day tax cere bi day am couleur, day doore. Ah d'accord, maanaam Nescafé bi kon mooy tax cere bi mën a doore. Waaw d'accord, loolu la nag Amazing Prod.
Nescafé bi mooy tax kii bi, lu ñu koy waxatee sax, cere bi mën a doore. Comprendre nga? Waaw, d'accord. Waaw, continuons. Léegi nag boo defee sa poudre Nescafé, xam nga actuellement cere ji commencé naa tooy, nga yontu nag sa vinaigre nag, sa vinaigre blanche wala sa vinaigre rouge, toqal ci ñetti toq, commencé yëngal. D'accord. Léegi nag boo yëngalee nag ba nga xam ne fi mu nekk nii tooy na, nga jël cere ji dugal ko sa micro-ondes. Micro-ondes, waaw, nga jël cere ji dugal ko sa micro-ondes, bàyyi ko foofu pendant 5 heures. Léegi boo paree, nga jël nag sa ñeexu siim, ñeex yaay xool nag, bu fekkente ne ñeexu dama daa fariñ la wala ñeex lu mu doon daal, la nekk ñeex rek, nga jël ci ñeex bi sotti ci cere ji. Léegi nag nga commencé yëngal. D'accord, Viviane Chidid, dégg nañ ni nga bombe sa cere, vraiment neex na, saf na, am na goût vraiment. Waaw, léegi nag sama gars yi ngeen ay voté, dégg ngeen cere Viviane. Viviane nag gis ngeen def na ci moutarde, def na ci poudre café Touba, def na ci poudre Nescafé, waaw, def na ci aussi farine. Waaw, farine ba wax nga dëgg, dama fàtte farine bi, mais farine bi bu la neexee mën nga bàyyi ba ngay yekk. Ah, boo yekk nii, aha, mën nga jël ci farine bi wis tuuti, wis tuuti nii ci kaw cere bi nii, mën ko ci wis, après nga teg ci ñeex bi. Loolu moom du problème moom, même boo ko fàttee sax nekkul problème. Ah d'accord. Waaw, kon sama gars yi, kii moo nekkoon cere Viviane. Gis ngeen moom ni nga ko bombee. Je sais que cere Viviane bi neex na. Léegi nag ñun li ñuy def mooy yéen yéenay voté. Waa team Viviane V1 yi maa leen di xaar. Léegi dañuy waaxu nank nag dem kër Mia Guissé, ndax soriwuñu. Ñu xool Mia Guissé moom naka lay bombee cereem si jouru tam ñalit bii nii. Damay ragal nag ñun waa team Amazing Prod nag ñu tawta ci yoon bi, ndax fi mu nekk nii dafa xiina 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 xiin bay bëgg a dee. Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam. Ah, dalal ak jàmm Mia Guissé, ñoo ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax. Ñun nag tey waa team Amazing Prod dañoo jóge woon, waa dañoo ñëwoon Dakar fii nii, ñëw sa kër xool yow naka ngay bombe sa cere si jouru tam ñalit bi, ndax dañoo seetlu que ni xale yu bëri daal mënuñu cere. Léegi nag Mia Guissé, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa fans Mia Guissé yépp, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, di wax ne que tey nag ñëw ma pour way, ñëw ma pour def concert, dama ñëw nag pour togg sama cere, wan nag sama fans yi naka la ñuy defaree cere, ndax cere lu am solo la, te xale bu jigéen bu nekk da ngaa war a mën cere. Donc Amazing Prod, ñëw leen sama waañ. D'accord, ñoo ngi dem waañu Mia Guissé, ñu xool moom naka lay bombe cereem. Donc sama gars yi, pour voter Mia Guissé, da ngay def M1, M1 ngeen def pour mën a voter Mia Guissé. Waa, dalal ak jaamu Amazing Prod. Gis ngeen sama waañ moo nekk nii. Voici mes ingrédients. Ingrédients yaa ngi nii yi nga xam ne moom la war def ci cere ji. Ah d'accord. Léegi yow, est-ce que mën nga lim ingrédients yi nga xam ne moom nga war a def ci cere ji, comme ça xale yi mën a bind, ndax xale yi xam nga ñoom dañuy bind. D'accord, war nga dëgg. Pour commencer nag, cere moom, ba bëggee cere bu neex, cere bu jaar yoon, cere bu jaar yoon, da nga war am ingrédients yii nga xam ne waru fee ñàkk. D'accord. Lii nii tàndarma la, butéelu tàndarma laa jënd. Ah, kon day am tàndarma. Waaw, cere ji dafa war am tàndarma. Lii nii nga gis nii, boo yoree nag ca tàndarma, lii nga gis nii nag ñoo ngi koy wax poudre kanja la. Poudre kanja, maanaam kanja gii nii, kanja gu tooy gii bu wow bi, moom nga ba mu mokk nga lay ko. Boo ko layee, poudre bi moom nga jël, moom laa teg nii de côté nii. Lii nag toq pétrole la. Pétrole, waaw, lii toq pétrole la, ndax pétrole dafa neex ci cere, pétrole dafa neex ci cere. Lii ketchup la, dama jënd sama butéelu ketchup teg ko noonu à côté. Lii ndoxu limon la, gis nga lii ndoxu limon moo nekk nii. Lii nag sama butéelu diwtiir la. Diwtiir, waaw, diwtiir, ndax cere dafa war am diwtiir. Léegi nag pour ñu commencer nag, lu simple la. Sa cere ngay jël teg sa leket wala sa bool, yaa xam loo am rek nga jël. Boo tegee cere ci sa bool, jël nag sa pétrole na ci pëy, ndax pétrole bi day gënee góob cere bi. D'accord, Mia Guissé, waaw, ñoo lay déglu, waxaat rek. Nga jël sa pétrole na ci pëy. Boo defee pétrole ba pare, jël sa tàndarma daal ciy wis. Gis nga, wis sa tàndarma, voilà, wis sa tàndarma ba mu baax. Jël nag sa ketchup def ci, voilà, def ci sa poudre kanja bi, ndax poudre kanja bi da ci am solo. Waaw, poudre kanja bi da ci am solo. Def sa tuuti poudre kanja, daal di commencé yëngal, di yëngal, di yëngal, di yëngal, di yëngal. Boo yëngalee nag ba yëpp maasoo, léegi nag nga jël sa cere bi dugal ko ci four wala nga dugal ko ci micro-ondes. Boo ko bàyyee foofu pendant 2 heures temps, ba nga xam ne fi mu nekk ni cere bi sekki na, rëy na, neex na, nooy na, nga jël nag sa tuuti diwtiir daal ciy siw. Waaw, siw ci kaw nii, siw diwtiir bi ci kaw nii, siw ci kaw nii ba mu baax. Donc cere bu fekkente ne képp koo xam ne suivre na astuce yi nii, sa cere dina neex te sa borom kër dina la gërëm, dina la sant. Xaw ma kan de, waaye yow moom wujj doo ko am. Donc sama fant Mia Guissé yi, na ngeen togg seen cere, cere ju neex.
Waaw, d'accord, Mia Guissé, waa team Amazing Pro ñoo lay gërëm di la sant ci cere ji. Donc sama gars yi, Mia Guissé cereem bi am na pétrole, am na diwtiir. Donc bu leen fàttee pétrole gi ak diwtiir gi ak poudre kanja gi, nee na boobu da koy neexal, da koy rataxal. Donc pour nga votel Mia Guissé, def leen M1. Da ngeen naa M1, waa M1 mooy Mia Guissé. D'accord, Mia Guissé, d'accord, ñoo lay gërëm di la sant. Léegi nag dañuy continuer jaar ci fee nga xam ne mu may Titi. Ñu xool Titi moom naka lay bombee cereem. Asalaamaaleykum, kii du Titi. Maaleykum salaam. Tey nag am naa gan moom, waa team Amazing Pro sama kër. Gis nga dee Titi, tey nag moom ñëwuñu pour xool waxtaan, ñëwuñu pour xuloo, dañoo ñëw nag pour nga expliquer gars yi naka lañu bombee cere. Ndax yow Titi woykat bu mag nga te ñëpp dañ laa bëgg. Gars yi nag ñoom ci woy lañ la xamee, waaye xam naa ne sa loxo bii nii day dem rek. Donc te dañoo bëgg nga wax gars yi naka lañuy bombee cere, cereeg tam ñalit. Waaw, waa team Amazing Prod, maa leen di gërëm di leen sant bi ngeen déplacé wu ñëw sama kër, kër Titi. Gars yëpp xamee ma ci way. Sama cere nag tey dama ko bëgg a bombe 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 bu am solo, ndax marché laa jógee nii doon jënd sax ingrédients yi nga xam ne moo ci war a dem. Ah d'accord, mooy ingrédients yi may gis nii. Voilà, jeex na. Te lii yëpp nag dafa war a dem ci cere ji. D'accord, léegi Titi, est-ce que mën nga ñu wax yow, mën nga lim ingrédients yi nga xam ne moom nga war a def sa cere ji? Voilà, comme ça sa fan si mën koo xam. Donc sama gars yi, pour ñu bëgg a voter Titi, da ngeen def T1 T1, da ngeen def pour ngeen wax gars yi, pour daal ngeen xam daal ku ëppale voté rek kooku moo gagné. Voilà, Amazing Prod, gis ngeen ingrédients yi nga xam ne moom laa jënd sànq nii sax. Bi may woo téléphone boobu, maa ngi woon ci station Lamine Samb. Vraiment xale yu baax. Dama demoon ci station Lamine Samb, mu jaay ma tuuti gasoil, ndax xam nga temps yi gasoil dafa manqué. Ma jëndoon gasoil nag réservé de côté. Ah d'accord, gasoil bi moom pour lan la? Xanaa pour oto bi la wala? Non, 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 Amazing Prod, gasoil bi mu may génnee caf ka cere ji. Waaw, gasoil gi moom may génnee caf ka cere ji. Donc am naa sama butéelu gasoil fii nii, am naa nag sama butéelu cuuraay gongo, cuuraay gongo. Waaw, cuuraay gongo, ndax ñun suñu cere, ñun waa Titi, ñun waa kër famille Titi, suñu cere dañ koy cuuraay. Ñun suñu cere dañ koy cuuraay. Buñ toggee ba cere ji ba pare nii, aha, cere ji dañ koy cuuraay ba xet gi neex. Waaw, bu la neexee mën nga indi sa cuuraay gongo, wala soit mën nga indi sa cuuraay 3 heures du matin. Yaay xool ban cuuraay nga am rek, mais entre cuuraay gongo ak 3 heures du matin, boo ci am rek baax na. Donc bul fàtte que ni da nga war am sa gasoil, gis ngeen, am nag sa cuuraay gongo, am nag sa butéelu eau de javel. Lii nii butéelu eau de javel la, ndax moom tamit dafa baax ci cere ji. Waaw, dafa baax ci cere ji. Léegi ne bisaab bu tooy la, bisaab bu tooy la bëggëj, gis nga, moom tamit baax na ci cere ji. Léegi ne kaani fëlëxal la, léegi gis poobar la, léegi ne netetu la, léegi nga gis ne gombo la, mooy kanja goo xam ne dañ ko feret noonu kese. Ah d'accord, waaw Titi, léegi nañ commencé léegi. Waaw, pour ba ma sa cere nag lu simple la. Pour ba ma sa cere lu simple la. Jël sa cere, jël gasoil bi. Xam nga gasoil bi moom nga war a njëkkee, ndax gasoil bi en général moom mooy tax cere bi goût bi mën a génn. Jël sa gasoil bi nga xëpp ci cere ji, jaxase. Léegi nag bu ko defee nga jël sa eau de javel daal ciy sotti. Gis nga, sotti ci eau de javel. Mais cuuraay gongo bi nag moom à la fin lay ñëw. À la fin nga jël cuuraay gongo bi daal di koy def, ndax cere boo xam ne cuuraay yoo ko moom du neex, ndax ñun waa Titine suñ cere dañ koy cuuraay. Léegi nag nga jël nag sa kii ni sa netatu def ci, ndax góor ñi bi ñuy lekk di dajeeg netatu yi, loolu day sadal seen xol. Def sa netatu, def sa kaani fa la xël, yéen a ma gën a xam. Léegi kañ gi nga xam da nga ko fere joon nga sotti ci. Waaw, bu ko defee nga daal di tay te sa cin daal di tay. Boo tayee ba nga xam ne fi mu nekk nii cere ji commencé naa nooy, nga jël nag sa cuuraay gongo bi daal di ko teg ci digg bi pour xet gi mën a génn. D'accord, kon daal man li ma comprendre ba comprendre, kon yéen Titi, yow sa cere da nga koy cuuraay daal. Voilà, ñun suñu cere dañ koy cuuraay, cuuraay gongo wala cuuraay nemali ko wala suwaay wala cuuraay 3 heures du matin wala xaaja guddi wala kaay yeema. En tout cas cuuraay bu am rek def ci, mais cere boo cuuraayul moom neexul. Donc man lii moo nekk sama cere. Ah waa léegi man sax li ma xamante moo ko leer maa jeexle. Kon cere dañ koy cuuraay nii. Waaw, cere dañ koy cuuraay, cere moom dañ koy cuuraay Amazing Prod. Waaw, waa léegi sama gars yi yéenay déglu, déglu ngeen Viviane ni mu cere.
Mia Guissé num cere ak Titi num cere. Titi nag nee na cereem dañ koy cuuraay. Viviane Guissé moom cereem moom gis nga, xaw ma Viviane Guissé lay wax, xaw ma Viviane Chidid. Gis ngeen cereem nu mu ko defee, xaw ma diwtu la ci xëpp, xaw ma. Mia Guissé moom defal nañu pétrole. Kii nag moom gasoil na ko ba pare cuuraay ko. Léegi nag yéen yéenay voté kan nag moo dàqale cere nag. Sincèrement, kan moo dàqale cere? Parce que man Amazing Prod xaw ma na cere yi may gis fii moom neex nañ, macha Allah. Kan moo dàqale cere? Maa ngi leen déglu si commentaire yi.